Mu ne baraana àll boo xam ne manding lay doon, nga xam ne pirentaan sax li ñu mën a gindiku bu ci awee day réer, lu xamati fu mu jëm. Àll yu mel nii yàgg naa ko dox di fanaane dox guddi ak yendoo dox bëccëg. War naaru góor woo xam ne dafa gaaw a gaaw ba boo ko gisee muy daw da ngay wax ne lii daal am picc la mu asamaan si xiin, mu bañ nag taw bi fekk ko ci àll bi, mu bëgg gaaw àgg ca tàgg ma balaa asamaan see taw. Noonu muy gaawee daal, wax noonu la naaru góor yi gaawee. Xattantaha ba mu egg bii ak man ilaa jammin jëm ci aji bari mafaaxiruhu ndamam ya, yaqri ku dana berandeel ab duyoo fa gan ña bi ikraamin ci ak teral wa tarxiibin akuk yaatal. Foofu lay tàmbalee tagg sëriñ bi. Lu baree bari mu aw ci àll yu doy waar, war naaru góoru gaaw gaaw, te dara tax ko jóg lu muy kii nga xam ne Yàlla ko defal ndam yu bare bari, te ku dikk ci moom di gan mu teral la yaatal la. Mu ne nag yàgg na maa war aw naaru góor jëm ci sang bi. Ilaa waliyin jëm ci waliyu, aliyin kuy aji kawe, sayidin ku di ab sang, sanadin kuy wéerukaay, naddbin kuy aji baax, imaamin kuy ilimaan, humaamin ku di ab sang, xayri mashoobin ku di ngën ji kuñ àndal. Daaka kookee alxadimu mooy liggéeykat ba ëllësi ba nga xam ne maa in yu maasiluhoo déet di yemoonteeg moom fil makrumaati ci teraanga ya. Jawaadun ab tab mislu yaa boobin kem aw naaru góor. Wal faadilu te mooy aji gën ja, al awxadu ko gën a wéet, al badru kay weer, al mukarramu ka di kuñ teral. Man ka nga xam ne jadduwaaxu mayam nga yuux jilu dana gàcceel dëban ci lu sax sakk ba uskoobin sottik am yol. Nee na fasu mel noonu lay war jëm ci sang bi nga xam ne Yàllaa ko def muy ku amul moroom, moo gën képp ku ñuy àndal, muy liggéeykat boo xam ne ni mu mel ci tabe ak ci teraanga kenn yemu ci ak moom, di ku gën koo xam ne ak tabam ni muy sottee moo raw am yol muy sotti, ak tabam daal na mel dara melu na. Xaysul afaadili mooy tawub way gën ña, misbaaxul amaatili te làmp way gën ña ba tey. Man ka nga xam ne yuxut yi dana may kulla marxoobin lépp luñ xemem, ilaa kulli xaafin jëm ci jëpp aj xaaraan. Yuxut yi bàyyi ko ci ahda. Daa mel népp taw, mel népp làmp bu ràññi ko ci ñooñ defe ne ñoo gën, di ko xam ne nag boo ko dee xaaraan si lu bëgg rek bu dikkee mu dal la koy jox. Daaka kookee alxadim mooy liggéeykat ba ëllëg si ba nga xam ne tur wi dana màndale alxayaalimu rootukaay ya, arbaabul ahajibi ya di waroon kiimtaan, xan faydi an mulihi walis bëbbug kóolu baaraamam. Ne duma wax ne loxoom bépp wala tengam, damay wax rek lay sotti ko ci kóolu baaraamam dong moo bari bari waay boo xam ne rootukaay yi ca la ñuy tànge di bëbb di sotti ba nga yéem la ñuy sotti fu ñu ko jëlee. Wala xaarifu te mooy aji xam ji alfardu kay kenn, nuuru diini te mooy leeru diine, Ahmadu te mooy Ahmad man ma nga xamee ne laxoo ñeel na ko fadailu ay ngëneel laa tuxsaa yooyu defu leen takk bi maktuubin ci am mbind wala ci lu ñu bind. Huwa moom almurabbi mooy aji tarbiya ja, almuraqi kay aji tarxiya, wal kafiilu kay aji gàddu xalaa amril xibaadi ci mbirum jaam ña, bi tasxiidin ci ak yéegal wa taswiibin akuk jubal. Huwa moom alxakim mooy aji xam ja xikam allasi ja nga xam ne kam lu bare bari naa la am na ko min xikamin ci ay xikam xadd waddaxaa yoo xam ne sopp na leen, siwoon na leen a am aalu yanqoobin ñoñ yanqoob wa ayyóobin ak ayyóob. Nee na kenn la koo xam ne Yàllaa ko def muy leerug diine, may ko ngëneel yoo xam ne mëneesu ko takk ci bind, doo bind bind doo ko jeexal, muy tarbiya ka taraxiya. Yàlla dénk ko mbiri jaam ñi bu leen di jubal ak yéegal.
Muy ku bari xikam koo xam ne ko Yàlla may ci xam-xamu xikam. Waa Yaqoob ak waa Ayoob li ne woon siiwa am lu mel noona. Man mooy ka nga xam ne ihtadaa gindiku na, waxadaate mu jubal ahlal hudaa ñoñ njub ga, waxabaate mu may li ahlihi ñeel ñoñam bi xibaayin ci ak may xayri maxsoobin goog du luñu lim. Wa man te mooy ka nga xam ne xalaa kawe na kulla sindidin bépp sang loxo boobu ñeel na ko ximamun ay yitte fi saalihaati ca baax baax ya bi tabaxiidin ci ak soril wa taqribin ak ak jegeñal. Neen mooy ki Yàlla may mu gindiku te gindee ba sax moo gindi ñu gindiku, di may ñoñam may yoo xam ne mënees koo lim. Moo féete kaw beneen sang bu ne ak lu kooka rëy rëy yitte. Lu baax moo ci raw ñëpp, moo xam ña ko sori la, moo xam ña ko jege la. Man jaaxoo koo xam dikkal na ko li atidaa ngir jalgati, aw jaaxoo wala mu dikkal ko li hudan ngir jub, laaxaa mu taseeg yedayhi yaari loxoom ya bi tarxiibin ci xemam loo wa tarxiibin akuk tiital. Na daahu tabam nga mun xami hoon aji yolla fi silmi ca jàmm ja wala ca marlooga lil ahbaabi ñeel soppe ya. Wafil malaaximi bu dee ci xare ya nag lil xuqbaani ñeel xoob ya ba ziibi ak tilliya. Nee na ku ñëw ci moom te bëgg lu baax rek ak ku jub andi la, du yem ak ku ñëw ci moom ngir bëgg a jalgati tooñ bëgg a jàdd. Ku ci ne rek boo dikkee da nga fekk loxol ndeyjoor ak loxol càmmoñ boo xam ne wuute nañ nu ñuy jëfe. Loxol ndeyjooram mooy ka nga xam ne mooy tëbb ngëneel akum njub akum mbaax, ka ñëw te bëgg a jub rek ak bëgg lu baax yëkkati ko. Loxol càmmoñam nag mooy koy alak noon ya def leen ñu ndawaluk tan yaag bukki yaag ya doon xaar lu ñu ndawaloo, ni ki ngoob yooyu mu wax alxuqbaan jamu xuqaab. Lu mel noonu moom ci boppam tagge na ko yonante bi ba tàyyi. Yonante bi amee ñaari loxo, loxob ndeyjoor boo xam ne mbégteeg jàmm moo ci nekk ak loxob càmmoñ boo xam ne musiba ak alkande moo ci nekk. Lee jëm ca soppe Yàlla yi, bee jëm ca nooni Yàlla yi. Laa yastatiihu du man murabbin jenn aji tarbiya darka gaayatihi jot am lefam. Kallaa déedéet, walaw kaana ak doonte nekkoon na xutban di ab xutbu xayra masxoobin tey ngën ji ku ñu àndal. Nee na gisoo kenn ku mën a tarbiya ba mën a jege sax jot dayob sëriñ bi, donte nga ne sax xutbu la moo gën ci ñu xamul ñi ñu àndal itam du jege sëriñ bi. Taraahu da nga ko gis xinda zawil ifdaali fa waroom gënal ga min sharafi ngir ak tedd, rabban muy ab buur xinda marboobin fa kañu yilif. Astaxfiru maa ngi jéggalu Allah Yàlla. Yenn sëñ bi ni mel ci biir gaa yu baax yi daa mel ne Yàlla ak ñamu sàkk, mbaa daa mel ne buur ak baadoolo ya, noonu la sëñ bi mel ci biir gaa yu baax yi. Mais su ma nee daa mel ne Yàlla ci digganteem ak ñamu sàkk ñu ay jaamam, wax jooju bu ëppee kon maa ngi koy jéggalu Yàlla. Xibaatuhu mayam ya fi dunaa ci wàllu àdduna wa diini ak wàllu diine waa firatun way law lañu, kal xëy si mel ne taw ba yax mii mbir moom dana yol bi mas boobin ci lu ñu sotti fa mas boobin topp lu ñu sotti. Yenn ay mayam ci wàllu àdduna ak ci wàllu alaxira ni ki diine yépp rek ay bari lool, mel ne taw buy sottee ka sottee ka sotti di wéy. In laaxa ndem feeñ na am sa gont bu dóor uf xi weeri gox ba fii xajalin nekk ci ak rus wa fi tijaabin ak ci ak yiiru.
Wa am saa te moom mu gont xayra mahjoobin du kuñu yiir.
Bu sëñ bi nee tëll ci ab leeraayam day tax weer daldi rus ba làqu, te moom nag du làqu benn yoon, Waaye daal bu fekkee ne moom weer wa waxtu waxtu feqam la itam, bu sëñ bi feeñee te mel ne weer nekku fi ndax leeruk sëriñ bi. Aw saala wala mu song abduha kon yoor yooru dimaa ul mu'tadiina dereti way jalgatiña bi ci sababam, kër sëy li mel ne yol ma wa sayfu te jaasi ja jiddu maxdoobin dëgg-dëggi lu ñu réex la min xaaca deret yooyee. Ne bu songee noonu Yàlla yi ak njàmbaaram nga seen mu daaneel noonee ñu daanu, seen deret di sotti kuy wal, nga xool jeesi jëm songe woon mu taq ripp ak deret. Aw jaada wala mu tabe ansa mu daal di fàtteloo nawaala suux bi mayub niir ya. Id ngir huwa moom xad yu'ti baraana mu joxe almuraada lañu namm, wala mu yulji te du loruloo li taqlibin jëm ci wëlbati. Nee na bu mayee fii da ngay fàtte taw buy sotti.
Te it taw bi moom bu tawee ba noppi day aajowoo ngay bay ak a toppatoo di sonn ba ba ngay am njariñ ca noonee ngay wëlbatee suuf si. Sëñ bi nag moom ay mayam day sotti rek nga daal di jariñu fa saasay saasa, wéy rek di jariñu te doo sonn.
Lawkaana doonte nekkoon na li suuf bi di ñeel niir yi maa la nga xam ne xaasat làq na ko anaamiluhu ay baaraamam, maa xëy ba kon du tas albarqu melxat ga yow man benn bis am la um boobin yaakaari peeru garab gu xeewu. Neen bu fekkoon ni niir yi dañoo tabee ni sëriñ bi kon doo gis genn garab gu maral di séentu asamaan taw ci moom mu noppi yaakaaram tas, taw bi sottiwut, ndax sëñ bi moom du tas yaakaar benn yoon. Su asamaan si meloon ne moom du xiin mukk ba yaakaar day taw mu jekki-jekki nax saay, loolu kon du ko def, waaye da koo nuruwut. Na bastu wàcc naa waadal amaani dëxali mébét ya si waaxu bàyyi ko ci kudul moom ma xan boole seen. Fa inna zaaka naka loolee jamihan léppam waadu xorqoobin daxalub xorqoob la. Nee na mboolem xeeti dëxal yi ak ña koy dëxale wan naa leen gannaaw dëgmal sëriñ bi. Dëxal budul ab dëxalam rek mook dëxalu xorqoob ba ñooyam. Xorqoob dafa digoon mbokkam ca foofee ca Madina tàmbarma, am nu mu jaaree moom saa yu ñëwee mu ne ko demal ba nangam, bu ñëwee mu ne ko demal ba nangam, ba tàmbarma ci ñor nag mu bokk genn guddi dem ak moom, ñu koy def aw lépp ci mën a war ab dëxal. Mu ne nag dëxal yudul dëxali sëriñ bi rek mook dëxalu xurqoob boobu laa yemale. Léegi daal moom rek moom laay séentu, lu may bëgg it ci moom laa koy bëgg. Su ma talaqtu topp ma ajoo topp ma jàppandu bi wax adin ci ab dëxal min fu ci moom daa siqatin mbir muy boroomu dëgërlu, id ngir waaduhu dëxalam ba huwa moom waadun ab dëxal la xayru makzuwin bopp du luñ fen. Ba wane gannaaw mboolem xeeti dëxal yi dëxalekat yi laa ko dëgmal nag moom doyloo lam ma dig te mu wóor man danaa ci jot, ndax lam dëli moom dara du ca topp. Ak rim kaaw ci fu tedd nga bii ci moom min xaasiisin ci aji tedd duuna rutbat yi ku nekk ne di yées dara jaam zuhrun nujoomi way leeri biddiw ya ak daraar yi ya di ay daraar yi duuna takziibin ci lu genn fenloo. Wa min jamilin ak ci aji rafet xawaa juñ làq na chatral maxaasini wàllu rafet rafet ya ba li fi nekk xawaa làq na aljamiha mboolem rafet rafet ya bi taadilin ci ak yemale wa tarkiibin akuk toggale. Wa min waqoorin ak ci ab weegu waa kon mataaraama koo xam ne saa yu sàkkoo alxaqooru gëdde waa kon ba su an lu bon la ñeel ko daraax nga dal koy gis sarixan ci lu gaaw chara maxlubin mu yées ci ku ñu not. Nee na ku tedd ngi koo xam ne biddiw yi lañuy sori sori ak lañuy kawe kawe moo leen féete kaw. Ku Yàlla rafetal ci biir bitti koo xam ne du ma ne dañ ko jox xaaju taar, damay wax léppi taar lañ ko jox. Ku wegoo wegu koo xam ne ku dox ba jóg dëgmal ko ciw ay nga daal gis fi saasa ñu nërmel la daaneel la jël bu ñaaw a ñaaw.
Adha yoor yooru na annaasu nit ñi fariqayni di ñaari kuréel fii ci moom. Munkiruhum aji weddi seen fil bu'si nekk na ci wànc, wal xaq su safaan ba fi tanimi nekk na ci xéewal wa tiibi akuk teey. Maa in yesaalu du deñ mu waa lii aji méngoonteeg moom bi murtafiin di aji yëkkatiku, walal muhaadi dit aji noonoonte ja bi max foodin du deñ di ku ñu suufeel wa man suubin tey ku ñu sonal. Nit ñi ci sëñ bi dañoo def ñaari xaaj, kee ko sopp te Yàlla tax mu toll nekk ci xéewal ak jàmm ak jëm kaw li kaw, ak ka ko weddi nag nekk ci naqar ak tiis ak di dégg lu ko naqari saa yu ne. Ka ànd ak moom te Yàlla tax moom kaw rek lay jëm, ka koy noonu nag suuf rek lay jëm te du jóg ci ab coona. Fadaa kii marjihuhu ab delluwaayam ila shukuri jëm na ci sant wa ridwaani ak ngërëm. Wa kii dawaa mën ci lu sax ila suxtin day jëm ci mer rek wa ta'dibin aku bugal. Nee na ñaar ñi dañoo wuute ay delluwaay. Ci sopp sëriñ bi foo ko fekk sant ngërëm rek ci lay dund ci lay dee. Ka koy noonoo ko bañ nag xol bu tàng ak ku tiis ku naqar rek ci lay dund ci lay dee. Mataanaxaa saayu jubloo jumlatu saadaati mboolem sang yi nax wa xulan fa féeteeg ay kawe, fa huwa kon moom al muqaddamu mooy koñ jiital xaqan ci dëgg-dëgg fil maxaari bi ca mihraab ya wala ci biir jàmbaar ya. Nee na su gaa yu baax yi jógee jëm ca kaw di ko xëccoo nga seen ko mu nekk ca kanam li kanam jiitu ñëpp.
Shadat jooru na al ajaamu làkkat yi xaatibatan mbir muy mboole seen bi mat yi ci ak taggam, xatal xamaimu ba petax ya sax tashtoo danañu jooru kal ahaar yi bi mel ne sàmmi arab yi. Nee na làkkat yi sax nga xam ne xamuñu arab ñu ngi yëkkat seen kàddu di tagg sëriñ bi. Mu ne jëleel naa làkkat yi waaye petax yi sax dañuy sab di jooru di ko tagg ni nga xam ne moom la ñu gën a rafet ci arab ya daan tagge, te mooy sàmm ya nekkoon ci àll ba nga xam ne seen làmmiñ moom jaxasoowutoo nag waxi taax ya. Laa tasma bul dégg alxawla wax ja min xuurin ci ab dof yaraa ba dana gis ku fu an ab nawle la xoo ñeel ko. Fa dalika loolee maxdu taasibin mooy aji selli ak parparloo jëxëran ci lu bir. Nde man kaana ku nekk yaalamu di xàmmee may manaxoo ndeyjooram min yusraahu ci ab càmmoñam, yaalamu xam bi anti naka luy mbir laysa maa ul baxri déet ndoxum géej kal koobi mel ne ab kopp. Mu ne ku dof di sàkkal sëñ bi moroom defe ne sëñ bi am na moroom, bul dégg ay waxam. Benn nga xam ne daa dof xamut mbaa mu xam ba noppi di parparloo ko añaan. Nde ku xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam daal di xam ne ndoxum géej moo sore naag tolluwaayu ndox moo def cib kopp rek wala cib kaas. Sëñ bi nag mooy misaalum géej ga kañ koy jéem a tëkkaleel mooy misaalum kopp baag la ca nekk cim ndox.
Yam mim na nga jublu daraahu ëttam ba tanal kon nga am yusran am koom li muftaqirin ñal aji ñàkk, jaahan ak daraja li muxtaqarin ñal ku ñu xeeb, nasran ak ndimbal li maxluubin ñal ku ñu not. Nee na boo ñàkkee te bëgg am koom demal ca ëttub sëriñ bi. Soo doonee ko xeebu ñàkk daraja bëgg daraja demal ci ëttam ba. Suñ la notee dina dëggaate nga bëgg ndimbal ku la wallu demal ca ëttam ba. Man am ma ku jublu ma'waahu tàppukaayam ba yaxtaz mu làq kulla matlabihi lépp càkkutéefam. Wa man xasha ku bémpañ an walis ko lam yazfar du tuufu bi matlubin ci càkkutéef. Ku dëgmal barabam lépp loo bëggoon danga ko am. Ku ko wan gannaaw nag doo am dara ci la nga bëgg. Ni'ma amul moroom ar-ra'uufu ñewante waa kon ba ar-rahimu kay aji bari yërmande al mustaxaazu kadi kuñ xettalikoo bihi ci moom finna ibaati ci mboolem xew-xew yi wa malja kulli mahrubin tey laqtukaayu képp ku ñu ruggi. Ku ñu ruggi mooy ku ñu nangu lépp lam yoroon. Nee na moom day ku bari yërmande ci jaami Yàlla yi, di seen xettalikukaay ci mboolem xew-xewi tiis yi leen di dal. Kuñ jàpp ruggi la ba nga set deseetoo dara, say boo ñëw làqu ci moom mooy sa làquwaay. Safinatul amni mooy gaalug wóolu ga. Man raama ku sàkku an najaata mucc ga bi ci moom najaa mu mucc wa faasa te mu tuufu bi nax bin ci ngir xayri man xoobin loolu du lu ñuy giiraat. Mooy gaalug mucc gi nga xamee ne ku bëgg mucc say boo dugg ca, ku ca dugg mucc ba noppi am koom moo xam ne kenn du ko foqar ci yow. Ayat lottal na mada ixuxoo ay taggam alxaliya ya di way kawe masaaqi ana sunuy kuuy walaw ataw ak doonte dikke woon nañu bil mada ca lef ma min kulli usloobin ci bépp usloob ci bépp yoonu waxiin. Nee na ñi ñu tudde ay kuuy ñuy kuuy xam-xam di kuuy waykat mënuñoo tagg sëriñ bi tagg ya yelloog moom, ak luñ mën di soppee seeni wax ak lu ñu andi andi kiimtaan rek loolu moom tëna leen. Yaa ajj wadal jiili yow gën jaa tabey maas ga inni naka man xadd madaxtu ka tagg naa la kay ax wi ngir ma làq ak taxallu sa mucc ga min dambi ci sama bàkkaar wa min xoobi ak ci sama bàkkaar wa an anaala ak ma am ridar rahmaani ngërëmal aj yërëme ji xaaliqinaa mi sunu aji bind wa an anaala ak ma am kulla marxoobin lépp lu ñu xemmem dawaaman ci lu sax wa an anaala ak ma am xinaa an am koom laa nafaada boobu deetub jeex la di ko ñeel. Xinaa ci xasur gi nag mooy cosaan, waaye daañu fekk li ngay jàng ci alfiya lu nekk woon maqsuur ñu soppi ko mamduur ngir way wa nde bu doon cosaan la xinaa moom way lay firi. Kay laa udaayi na ngir ma bañ a lebati min xitlin ci ab noon wa mahboobin aku soppe baa nga ne ku ñu sopp. Ne ko yow mi gën a tabe ñépp ci maas gi dama laa tagg ndax bëgg a tàggoog bàkkaar set ca wecc, am ngërëmul Yàlla, am lépp lu ma doon ngéejoo, am koom moo xam ne du jeexati mukk mukk ba duma demati di leb kenn, duma leb ab xarit, duma leb ab noon. Xadd aqbala dëgmal si na alxiidu xiit ga wal ahbaabu te mbir moom soppe ya xiidu moo seen feet ridal xabiibi mooy ngërëmal soppe ba bilaa ak luñ ci lu lekk wa mashrobin ak lu ñuy naan. Xëpp Yàlla na nga may lii ñeel ma ridaka sa ngërëm bi ifdaalin ci ak gënal wa at xif nii te nga may ma bi matloo bi ci sama càkkutéef mi njadikum tukkee seen loxo min waa bil juudi ci waamew tab ga. Ne ko feet gaa ngi ñëw waaye soppe yi ñoom am ngërëmal seen soppe rek mooy seenug feet. Bu ñu dee feetu ci feetuk aada, soppe ba moom la muy feetoo du bëgg lekk gu neex mbaa naan gu neex, am ngërëmal ka mu sopp rek moo koy yitteel. Man nag loolu laa bëgg, kon may ma sa ngërëm ci sa mbaaxa sa ngëneel, may ma lépp lu ma sàkku ci sa may yi mel ne waame. Inni naka man rakibtu war naa jawaada naaru góor min sana ikumoo ci seenu tagg. Yajri dana daw bi ak man ila saxaadati jëm ci texe wa ixnaay akuk doylu loo. Dane ko tagg la tagg wa ma defe ne bala sama man-man yem laa jàppe aw naaru góor war ko nag muy fëx ak man ma jëm si ci texe, jëm si ci am lu dul jeex te lépp jaare ci yow. Xataa wasaltu ba ma agsi ilaa mawal falaahi jëm ci tàppukaayu texe Ajurut naa diree bi ci moom zayla amaanin mbiccum kóolite xayra mashoobin mu di ngën ji lu ñu diri. Fasaarate mujj yaa bitu nii di ma ñee man ka nga xam ne kaana nekkoon na yaa dilu nii di ma yedd. Lammaara a ba mu gisee xaatiban aji labat baaxaa muy puukarewu muy xalantoo bi maxtoobin ci ku ñu labat. Dama war naaru góor tagg la jëm si ci yow ba agsi ci yow ngay barabu texe, ma daal di texe di diri mbiccum mucc ak jàmm. Mujj nag ku ma daan yedd léegi danga may ñee, ndax day mel ne ku doon labat far jot ca ka nga doon labat nag ba di ko xëlantoo ña ca des. Day mel ne yow laa doon wut am la nag, te yow ku la am rek am ngën ji lu ñu am nag ba may xëlantoo ña ma daan yedd ka reetaan. Xaalu wax nañu ne almarakib warukaay ya alaaha gën jaa kawe seen sawaabiquha moo di way raw seen. Fa xultu ma ne leen madxu ka sag tagg xayru markoobin mooy ngën ji lu ñuy war xindi fa man. Am na ñu naa warukaay yi moom ba ci gën a gaaw rek moo ci gën. Man li man day tagg sëriñ bi rek moom laa jàpp muy ngën ji warukaay. Lillahi kawteefu Yàlla maa li nga xamee ne jiita dikke nga ko min madxi nabi ci tagg yonante bi xunaa fii. Fa xadd xawaa làq na sirra mafrodin secret lañu farataal wa man doobin ak lu ñu sopp. Mata xaddaa saa yu màngee ak dëxëra ci jamono ju man di doon xaadina sunu aji màng bi ahrufihi ci arafam ya ahda mu may lanaa ñeelnu sirra laahootin mbootum tawxiid mbootum Yàlla bi tatribin ànd ko sigreloo. Te ne ko man de yéem naa tagg yi ngay tagg yonante bi daa ëmb lépp lépp, bu dee ko soxla farataak sunna ak man dóob bu ko làmbee daj ko ci ak leneen ak leneen bu mujj sax ki nga xam ne moo ñuy jiitalal sunu jur gi bu dee wayantoo way yooyu dañuy jàpp suñuy xol jeex amee ci secret sunu boroom lu bokkut ak nag na mu nuy sigreloo. Xam nga bu dee wayu aada rek noonu mën na laa bégloo sigreloo la, waaye nee na ki nga xam ne moo nuy jiitalal gëléem yi ca bu jëkk ne daal ay gëléem dee dem am ab sàmm mu doon seenub jaam topp ca weyal gëléem yi ñu gën di sawar. Xam ne gëléem yi woo dañoo xam, daa mel ni boobu gëléem dañoo xam ñu leen di weyal. Ba fii ci réew mi rek bañ tolloo ci njëggum gëléem nga xam ne ba ma saam gerte gëléem a koy sëf, dañ daan weyal gëléem yi mu feeñ ci ñoom lool, mel nañu xam ñu leen di weyale. Su ko defee nag alhaadi yi mooy kookee aji màng ja, mooy koy jiital gëléem di leen weyal, mooy alhaadi aji màng ja. Loolee muy def muy xadaa màng na. Loolu nag lay delloo si di wane ne sunu àndee ci yoon wi dem mel ni nu yoroon ni gëléem nag am ñi weyal gëléem yi bëgg ñu sawar, bu ñu weyantoo say araf yi nga taggee yonante bi nag sigre ga nit daan am ci déglu lu neex ci noppam dañ koy am ba noppi nag boole ci am secret suñu boroom. Xad raqa sew na lafzan ci baat waraaqa te mu yéemuloo maanan ci maanaa. Fa huwa moom nuurun leer la la naa ñeel nu shifaawun tayit saafara la. Alim naahu xam nanu ko bi tajribin ci ak nattu. Li nga tagg yonante bi baat ba day sew neex a jàng neex a dégg ci nopp te maxnaama ëmb lu bari bari yéemu lool. Nun na xam nañ ne leer la ci nun, saafara la ci nun, te du xam rek ngañ yem ci waaye yàgg suub la, mooy du rek day lu nuy nattable, dañ ko nattu seet ko seetati ko ba mu wóor nu. Xadd fuqta kawe nga fi'lan ci jëf wa qawlan ak ci wax kulla zi rutabin képp kuy boroomi daraja wa kulla zi adabin ak képp kuy boroom teggiin. Yaaloo kook dana kawe bi ta'dibin ci ak yare. Yàlla la may képp ku am daraja yaa ko féete kaw ci wax ak ci jëf ci biir ci bitti ak ci teggiin, te ku yare it Yaa ko daq yar. Maasirte dañoo tulqixu di jafal ashjaaral xuloomi garabi xam-xam ya. Waxadd xaddabtaxaa te sellal nga leen. Lil baraaya ñel bindeef yi ay tahdibin gumu ci ak sellal. Nga seetlu ne alqaxa boobu jafal googu mooy jafalu biiral ëmbal. Xam garab yi day am ngelaw leen di biiral. Li nga xam ne ngelaw li ci boppam sax mooy biiral niir yi taw. Waaw, dane ko fekkoon ne xam-xam yi dañ leen misaale ay garab, nga xam ne kon yow